Kut Ousmane Sonko bëgg nit ñi xeex, xeexuñu. Sénégalais yi ay nandite lañ, yeewu nañ, kenn du xeex fii. Ousmane Sonko moo gën a tapet ci Sénégal. Coow lu am fii, bu nee xut, buñ taalee ñaari pétard, mu mel ni Ami Mbacké Thiam daw lay def ba wëndeelu. Kenn mësu ko gis mu attaqué policier. Keroog bi mu génnee ni Macky Sall dina ma jàpp le 29 wala mu def ma lii, incité booy sóobal. Bi mu ñëwee ba ci kanam policier yi, da doon photo ak policier yi, mais mayel sama doom mu dem jàngi. Ah, léegi moom mooy Mamadou, ñun ñooy Mamadi. Mu jël doomam, doomam dem école, dem jàngi pour ëllëg mu mën a diriger, mën a gérer. Mu ne doomu jàmbur yi dem leen ngeen affronter policiers yi. Booy bu ko def da nga ñàkk fayda wala sa yaay liggéeyul. Ousmane Sonko yaayam gënul liggéey yaayu sénégalais yi. Ba moom si boppam mu bëgg ay doomam xëy di jàngi, mu ne doomu nit ñi dem leen ngeen xeexal ma.
Mais
Kenn defu ko dara ci réew mi loo xam ni war na mën a tax mu bëgg a génne nit yi pour ñu dem xeex. Soyons logique. Yewwi Askan Bi, ku leen wooteel ci élection yi, maa ko wax, Yewwi ñoom xam nga association de malfaiteurs la. Ku leen wooteel rek war nga Sénégal yëpp. Kenn waru leen a wooteel parce que amuñu lenn lu ñu proposé Sénégalais yi lu dul xeex, génn leen taal. Ay ma Ousmane Sonko bu taxawee naan système, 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 ñu xëy gis ay dombo ci wetam, xëy gis Khalifa Sall ci wetam, xëy gis Habib Sy ci wetam, mu ànd ak waa Wallu yi mu doon wax naan Karim Wade c'est le pur produit du système. Saaga Karim Wade fii ni woo na ma ay téléphone, jëluma ko. Ablaye Wade dañ ko war a fusiller. Mais loolu fàttewuñ ko. Yow nag nit su fekkee ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko doon wax, mu ne nit bu ñu mënul méngale sa waxi démb ak sa waxi tey, nan la jàppee naa fex. Gis na nit say waxi démb dafa war a méngoog say waxi tey. Ousmane Sonko, man sa personne ne m'intéresse pas, contre ma ko. Mais xam nga lan laa contre ci moom? Ses déclarations. Et puis dafa nekk nit boo xam ni, xam nga nit mun nga daanu sax ci dara, nga génn ne ah, sama gars yi yedd nañ ma, nit ñi waxtaan ak ñu, man damaa juum. Mais moom xamul damaa juum. Barki démb lan la def? Wax affaire ethnicisme, di ci wax, di ci wax ba Sénégal gépp génn di ko mamb. Ñëpp, ñëpp laa la wax, même ñi dëkkul Sénégal ñëpp ni Ousmane Sonko nag waxam ji dafa ëpp, kenn rafetlu ko. Au lieu mu génn ni ah, man nii laa ko doon waxee, mu génn ni man les Sénégalais wala ñeneen ñi, ils n'ont pas de leçon à me donner. Moom moo ëpp xam-xam ci réew mi, il est suffisant, il est qui? Soyons logique.
Chef de l'opposition quand même dafa mel ni nag xaw na leen tiital, parce que d'habitude waa Benno Bokk Yaakaar boo interroger, par exemple bu ma lay poser question bi, dama ne la Yewwi, ne la Aar Sénégal, ne la les serviteurs, ne la ñeneen ñi. Mais yow lu tax nga ciblé Ousmane Sonko? Ça veut dire
Non, parce que ces déclarations, xam nga man dama lay wax, xam nga.
Ça veut dire que xaw na leen tiital quand même.
Non, dama lay wax ni moom bu ñuy wax, bu ñuy wax Yewwi, association de malfaiteurs bi moom moo ko jiite. Yaa ko wax, nee nga mooy chef de l'opposition. Kenn du ko bañal, mais un chef de l'opposition doit être responsable. Ablaye Wade da daan wax je ne marcherai jamais sur des cadavres pour accéder au palais. Moom nag il veut marcher sur des cadavres pour dem palais. Loolu la wax, le contraire. Dem leen ngeen déloger 200 000 personnes laay dajale pour ñu dem. Li mu doon soob fii di wax du li muy wax yëpp fan la mujjee? Dinaa dem élection, dinañ dem élection. Li nga waroon njëkkee démb kay mujjee ko rek. Keroog seetaan naa waajooju ki nekkoon ci Macky Sall, Thierno Thierno Alassane, muy expliquer lu mel noonu.
Alassane.
Mu ne waaw, ñun dem nañ déposer suñuy këyit mu mat. Yeneen parti yëpp, gis-gis bokk gis-gis, ñëpp dem def mu mat. Ñaari parti ñoo fi nekk yoo xam ne kii dañ ni que sa suppléant yi du dem, kii ñu ni que sa titulaire yi duñ dem. Mais loolu jarul coow. Yow nga ni am mu pare mu ne ci sénégalais yi mu am ay sénégalais yoo xam ni société civile bi, ay oustaz, ay jàngalekat, ay prêcheur, ay ñëpp bëgg a taxaw ni non, nañ annuler élection yi parce que ñoom lu neex gars yi lañ bëgg. Mun leen waa ñun nag yor suñu ay parti politique, am ay idée, di xalaat, doon ay intellectuel, am fu ñu jaar gérer dara, kenn du ko nangu. Ñenn ñu ci bëri nag laa wax, du ma ne ñëpp ay naafeq lañ, mais ñu bëri ñu leen di défendre ay naafeq lañu, parce que tey jii mënuñu 10 nit di xëccoo dara, juróom-ñett yëpp dem jaarale ko yoon, ñu ne ñaar ñii ñoo jaarul ci yoon, kenn ku nekk ñu daan la. Bu fekkoon kenn ki lañ daan sax, bàyyi kenn ki ñu mën a wax, ñu ne léegi nañ annulé lépp. Xam nga dafa am benn waay bu ma doon expliquer benn jour, bu doon nettali benn histoire, mu ne dafa am ñaari femmes yu doon xëccoo benn xale. Ku nekk ni sama doom la. Ñu ñëw ci buur bi, ñu ne buur bi ñaar ñi dañuy xëccoo doom ji. Buur bi ni léegi comme que yéen ñaar ñëw ngeen ba yegg si fii, Léegi leen moo mën a nekk. Léegi xale bi, comme que yéen ñaar yéen a ko jur, dama koy teg siyee ko ci digg bi xale bi. Dama koy dagg ci digg bi. Su ma ko daggee ci digg bi, yow ma jox la benn xaaj, yow ma jox la benn xaaj. Kenn ki di d'accord naa. Mu ne ko yow mi d'accordul, yow mi d'accord nii Juróo ko.
juróo ko.
Soo ko juróon doo bëgg ñu rey ko. Waaw, léegi kon waa Yewwi lan moo tax ñu bëgg kut ko kut ñu annulé élection yi? Kenn du ko def parce que xam nañ ils sont fautifs. Moom génn na wax ko ci page Facebook am ni ñun ñoo juum, Macky Sall defuñu dara. Est-ce que comprendre la? C'est que dama lay wax, c'est que li tax li nga ma posé question bi dafa yaatu, moo tax su may tontu muy guddoo. Parce que ñoom ils sont contradictoires. Fii Ousmane Sonko génn na fi mu ne Macky Sall am na droit def beneen mandat. Barthélémy Dias génn wax ni Macky Sall am na droit def beneen mandat. Moom Ousmane Sonko mu génn mu ne élection yi ñun amuñu benn problème, du état moo ñu daaneel, du kenn moo ñu daaneel, ñun ñoo juum suñu juum. Bu ndox tuuroo an bàq ci des. Waa léegi nga dem ba ci biir nga génn suba tey rek radical taxaw ni élection yi dañ koy annuler wala élection du fi amee. Moom xanaa moom mooy papaay sénégalais wala moom moo ñu jur. Dama lay wax, man dama lay wax. Tey bu nekkee ci lu normal, keroog bi mu gañee Casamance, ma nekk ci diggu élection ñu laaj ma ci moom, dama ko félicité. Soxoruma de, iñaanuma de, bañuma ko de, dama d'accord ak moom. Te man je suis un homme libre. Man ginaaru kenn nenuma pour ñu ñëw fii may wax lu ko neex. Faalewuma leen, ñoo muusi yor geen di daw ci mbedd mi laa yemale, lijjantiwuma leen. Est-ce que comprendre la? Su ma gisee loo xam ne du dëgg, dama naan lii du dëgg, mais bu ñu nekkee ci dëgg ma ne lii dëgg la. Est-ce que comprendre la? Mais munoo tey ni jaune na, suba nga ni verte la, te la nga waxoon ni jaune la nekk jaune ba tey. C'est pas normal, kenn du ko nangu fii ci réew mi. Am na nag ay sénégalais yoo xam ne mën nañ d'accord, mais am na sénégalais yoo xam ne duñ mës d'accord, te man ci sénégalais yooyu laa bokk.
Mais aussi le président de la République, ginnaaw bu mu jullee tabaski aussi, def appel à la non violence, parce que ñu bëri tam quand même jot nañ ni élection yi dina am ay tensions, parce que li ko jiitu moo tax.
Nañ ñaan yàlla jàmm rek, moom jàmm rek mu ngi dox, jàmm ja mu ngi dox ba léegi.
Gis nañ tension yu mu am ba ne daal yenn nervi yi, waxee ko noonu, mais mën nañ koo traduire ay nervi, duñ ko accepter, duñ ko tolérer.
Ku fi def muy ñi farak pouvoir bi ak ñi farak opposition bi.
Mais
képp ku fi def loo xam ne waroo ko fi def, dañ la war a jàpp, teg la fi ñu la war a teg, régler la.
Mais Yéen la ñu xamee woon ay nervi nag d'habitude.
loolu mooy yoon. Non, man duma, man mosuma, bul wax yéen.
Benno Bokk Yaakaar.
Bul wax yéen.
Voilà.
Man moom dama lay wax benn affaire. Man duma mës a ànd ci kuy def violence. Man loolu ànduma ci. Te yàlla dogal na élection locale yi def nañ ko ba mu jeex, ci jàmm lañ ko def. Élection yi tamit ni mu tàmbalee nii, jouru Tabaski la ubbi, mu doon jour bu rafet boo xam ne ñëpp dañuy jégalante. Yaakaar naa ne buy jeex ci rafetaay lay jeex. Président nag am na ci droit, parce que moom moo jiite réew mi, mooy kilifa réew mi, am na droit dànkaafu ñi nga xam ne dañu xalaat tilimal. Comprendre la? Ba pare wax ak ñi nga xam ne ñoom la faral, wax ak tamit ñi nga xam ne farul ak ñoom. Parce que ñi farul ak moom ak ñi faral ak moom yëpp moom moo leen jiite.
Mais élection aussi buñ ciy dem, maanaam dañuy battre campagne. Tey boo leen di dem campagne, lan ngeen di wax sénégalais yi? Ban bilan ngeen di
Macky Sall moo ëpp bilan ci àddina bi. Waxuma la Macky Sall. Tey jii dañu waroon jël Afrique yëpp dajale ko jox ko ko mu nekk président bi. Dafa am bilan. Waa APR nag ak waa Benno, ñoo man dama jàpp ni am na ci ñu bëri ñoo xam ne mënuñu communiquer. Mais Macky Sall bilan bi mu am, mais terre bi ko Macky Sall di def fii, ñaata campagne nga ci gis yow bi yor nekk journaliste yi da sàcc la ñu ay milliards amul njëriñ. Tey ñëpp a ngi koy jël léegi, ñëpp nangu ne am na njëriñ. Macky Sall la ko fi def. Comprendre la? Sénégal bu ñu daan jouer di football match, dañ daan génn dem yeneen dëkk di abba ay terrain pour football. Macky Sall ñëw xool infrastructure sportive yi mu fi def. Comprendre la? Culturel yi mu def. Comprendre la? Créer une nouvelle ville. Xoolal autoroute yi, autopont yi, xoolal tey lañ doon inauguré pont wu Kër Massar.
Waaw.
Kër pont boobu ñaata nit ñoo fay jaar, ñaata doomu Adama Ndiaye ñoo fay jaar. Emploi des jeunes. Keroog bi xale yi génnee kaas fii ñu ne kii mu ne je comprends les jeunes, commencé taxaw woo directeur de l'emploi muy Modou Fall. Ma xam ko bu baax. Si diggante bi liñ fi jël ci ay jeunes yu liggéey kenn xamul, ñi amuloon permis. Rufisque fii ñaata booy lañ fi jox ay permis yoo xam ne man xam naa leen bëri na. Donc nag loolu il faut que waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo ànd ak le président Macky Sall, ñoom ñoo war a taxaw wax ko. Ñii ñu jàkkaarlool ay saagakat lañ jàkkaarlool di ak ay bandi, ay reykati nit. Ñoom xanaa ñoom bu ñuy wax maa rey diw la ñuy wax, kii naan maa violé diw, kii naan maa biiral, xanaa ñoom loolu la ñuy wax. Ñii jàkkaarlool amuñ, dama ni loolu lañ leen jiiñ.
Atteeguñu dara.
Ñoom bu ñuy campagne dañu war a wax maa biiral diw, kii naan maa violé diw, kii naan violé wu ma ko. Ñoom loolu rek la ñu war a wax. Amul lu ñu Sénégalais yi benn njëriñ. Wooteel leen tooñ yàlla la. Amuñu benn njëriñ.
Amaluñu. Xam nga tey benn opposant sax day proposer dara lu baax. Mais ils n'ont jamais rien proposé. Ba pare ci seen i jëf, defuñu lenn lu rafet. Mooy biiral biiral ku dul sa jabar nga dem tëdde ko ba mu ëmb am doom, nga def ko benn, ñu yaakaar ne mën na nekk njuumte, nga defaat ko. Xanaa yow bu ñu la joxee réew mi, suñu jabar yi lañ jëm. Ñoom bu ñu jëloon réew mi, suñu jabar yi lañ jëm. Non, soyez logique. Duñ ko nangu. Sénégalais yi duñ ko nangu. Ñii Sénégal la ngay gis ñu mel nii taxaw fi naan dañuy opposé, parce que ñi ñi jàkkaar loolu la. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo bari ay tapet ak ay nit yoo xam ne nangu ñoo wax, ànd ak Macky Sall ba pare doon ay hypocrite, di encaisser xaalisam, nekk ci bureau yi di fayeeku te du ñu wax dara. Ñiy saaga Macky Sall, ñoom ñoo leen jox xaalis. Man loolu laa jàpp, parce que yow mënoo ànd ak un président boo xam ne il a un bilan, nekk liggéeykat, yaru. Mais yow tey ji ay ñoom sëñ Muntaxa yi ngay gis, kilifa yi ak sëriñ sii fi nekk nii tey, yaakaar nga ni Macky Sall bu doon yàq réew mi du ñu toog wax ak moom? Li ñu am ci moom cofeel, ñoom ñi ànd ak ñoom ñooy saaga sëriñ si. Da ngay gis kuy identifié woo nit, ay Akhenaton nekk France di identifié woo Ousmane Sonko, di tudd ay sëriñ, du leen wax sëriñ diw, yow diw lay wax, di leen wax li mu leen di wax. Te ñooñu jotaguñu réew mi. Ñooñu bu ñu jotee réew mi, loolu la ñu war a campagne. Waa APR loolu la ñu war a campagne, ñii di saaga sëriñ si. Parce que Sénégal tey jii su amul attentat comme yi xew ay Burkina ak yi xew Mali, yooyu yëpp amu fi. C'est parce que sénégalais yi am na lu ñu gëm. Ñii ay xaadar lañ, ñii ay tijaan lañ, ñii ay laayeen lañ. Ñu doon ay kilifa diine yoo xam ne dañoo ñaan ci réew mi jàmm. Yow benn phénomène politicien génn rek commencé wut seeni nit ñuy saaga sëriñ soos, di leen attaqué, parce que dañ leen wax ni leen Sénégal tant que affaire sëriñ dindiwu leen ko, lavé wu leen bopp booy ci affaire sëriñ, mooy li ñu bëgg ci réew mi ñun woy yi duñ ko am. Léegi nag ñoom ñooy ñoom li mbëri di wax. Yéen xoola, yéen yëngal leen ci kaw, man ma gësam ci suuf. Gësam leen ci kaw, man ma yëngal ci suuf. Comme noonu ñoom ñooy wax gars yi ñuy attaqué sëriñ si ba pare ñoom ñoo fay dem sukk di raam di wane ni gëm nañ sëriñ si. Dañuy fen, gëmuñu kenn, c'est des menteurs. Loolu nag waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar dañu war a gën a dénoncer ko. Ñii waruñu am benn député assemblée. Ku leen fal, fal nga saagakatu sëriñ si. Ñooy saaga sëriñ si, ñooy wax ñooy sëñ Tuubaa demul géej, yooyu yëpp ñoo koy wax di saaga sëriñ si, ñoo koy def. Ñi ànd ak ñoom a koy def ba pare di leen identifier. Kenn warul leen wooteel. Du Yewwi Askan Bi, association de malfaiteurs la. Te loolu ñoom noonu Sénégal yëpp la ñu war a nekk, parce que ñii ku leen dooleel, kenn deetu fi màggal, kenn deetu fi dem gàmmu Tiwaawan, kenn deetu fi dem gàmmu Laayeen, parce que respecté wuñu si sëriñ si. Te c'est la vérité.
Barthélémy Dias ci ay kàddoom nee na yéen ku leen voteel mooy ne daal da nga bëgg a taal réew mi, parce que ci troisième mandat ngeen jëm, te loolu ci taal réew mi la.
Non Bart, mais yow Bart de sa waay, nañu waxante dëgg. Bart fii la taxaw ni ñun, waaye Pape Alé, ñun naxekat dama lay wax. Ñun on savait que Ablaye Wade avait droit à un troisième mandat. Xam nga moo ko waxal boppam ni Macky Sall am na droit def beneen mandat. Tey mu génn naan di Macky ki dafa mën politique, nax na Khalifa Sall ba jël place am. Xam nga moom ñoom ñoo tee Khalifa Sall. Xanaa xam loo tey bu mbir yëpp jaaroon yoon, heure bi moo Macky Sall ñoo waroon ànd, Macky dem ba pare jox ko mu doxal. Mais ñàkk xel ak ñàkk fayda, ñàkk muus. Barthélemy moo dàq politique Sénégal. Lu mu def naxaate la, politique la, day politique de, du dëgg ci moom de. Gisoo keroog bi ñu nee marche bi, déggoo li mu wax? Nee na man diwlin laa diwoo, man dama yor 50 milliards dem kaso. Day noos, day dund de, nan di tëll la. Barthélemy man rek maa ko comprendre Sénégal, moo gën a muus muus, du xeex. Gisoo keroog ci kaw balcon bi la taxaw naan ñëw leen, bu dee ay dëmm ngeen du wàcce, dinaa yor 50 milliards ñu may jàpp. Waxal na ko boppam ci Pape Ngagne. Yow da nga koy seetaan. Nee nañ leen Pape Ngagne, man du ma yor 50 milliards ñu may jàpp, man nandite laa, ndaanaan laa. Day dund, day noos, kenn du ko jàpp. Waxi Barthélémy Dias, man c'est mon ami, nandite la, dafa muus, dina yor mairie Dakar, yor 50 milliards, topp dof yi.
Da leen di teg xel quoi.
Du ko def Teg xel la, nandite la. Mook Macky day wax ak Macky ci suuf, àndul ak waa Yewwi de, mu ngi wax ak Macky ci suuf. Di nga yor Ndakaaru di mooyu président saa yi, loolu dañ ko wax dof yi. Man saay man xam nga ban heure laa yeewu? 4 heures du matin fekk damay xool, damaa yeewu. Ne ko maa nax de. Yeewu moo tax mënuma ànd ak waa Yewwi, waa association de malfaiteurs bi, parce que nante la. Man du ma dof, kenn du ñëw di ma buub noonu. Est-ce que comprendre la? Barthélemy nag nante la, àndul ak ñoom de. Barthélemy Macky Sall la àndal.
Àndul ak ñoom.
Loolu moom di exclusivité.
Waaye muy nandite, Barthélémy dafa ànd ak ñoom.
Mais dafa am benn question boo xam ne ni dama la ko Ba Barthélémy Dias.
Moo dàq politique Sénégal. Ci ñi dàq politique Sénégal la bokk. Nante la, ndax na Khalifa Sall ba jël place am.
Mais Khalifa Sall mooy leaderu Taxawu
Non, dama ni leader bi tur la nii rek. Da koo nax, jay ko, taxaw ci ginnaaw di ko puus, xeexal, muy xeex, mu wëlbati leen, wër leen ndomba. Dafa aay. Bàyyam politicien la, ci la juddu. Mooy li Balla Gaye di wax, man xaalisu Mbër lañ ma ngéntee.
mbër.
Moom papam dafa yàgg politique, nekk nante am bopp. Barthélémy ñëw jag teg dem école, jàng politique. Xoolal nii la def nii, yéeg dem yoonam. Du moroomu gaa yi, da leen di nax.
Mbar du doon candidat 2024?
Waaye mën na ko nekk, muy nante. Day cokkee ak ñoom de. Nante la. Est-ce que du pion Macky sax? Nante la de. Muy bandi.
Est-ce que du Mame Gor yaa nekk di politique yow?
Bandi la de. Politique ma de, li may wax dëgg la, Barthélémy nante la.
Mais damay daaneel ci benn question, muy Ousmane Sonko. Yow ak Ousmane Sonko, gis nañ ne doo ko may dara souvent. Ma for ci weewu béy ne mosu ngeen daje, xaw ma Sen TV, xaw ma ban télé exactement, loolu am na.
Waaw, mos nañ daje nii, waaw, mos nañ daje quelque part.
Mu nuyu la nga bañ wala loolu?
Non, dañuy tomb nii rek, ku nekk romb sa morom, après voilà.
Dem sa yoon.
Oui.
Lu tax nuyu woo ko?
Non, parce que il m'intéresse pas.
Mais lan la?
Neexuma, fenkat la.
Kese?
Oui.
Kàddu gu mu jóge.
Ku fenkat. Xam nga, man sama bopp dama doon wax ni ma bàyyi fen moo gën julli. Koo dem ba confirmer ni waxi démbam ak waxi teyam ànduñu, lu mu la wax du dëgg. Jàppal ni mënoo ko considérer sax comme jullit, parce que jullit du fen. Te moom lu mu la wax, waxam waxi daawam, yow kay yaa ngi di yow journaliste nga. Demal nga jël li mu fi mas a wax yëpp nga teg ko, dara du ci dëgg. Kooku il m'intéresse pas.
Kàddu gu mu jóge.
Tey ñiy politique ci jeunes yi, ku mel ni Barthélemy, nandite la, bopp bi baax na. Xam nga Bougane, ay nante lañ. Parce que ñooñu am nañ dara ci réew mi. Xam nga tey boo amee dara ci réew mi, doon nangu ñu taal réew mi. Mais yow boo fi amul bu ta bootu condamné, ñu lay kii. Réew mu am pétrole, dama ni soo yoree ñaari réew mu am pétrole am gaz, kenn du ko jox xale buy fooy almet. Dégg nga olof yi mën a lakk. Réew mu am pétrole am gaz, diggante pétrole ak gaz, almet amu fa place, surtout xale boo xam ne day fooy almet. Leer na.
Waaw, wax bu sori.
Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen gërëm ci seet si bi ngeen ma seet si. Géej naa wax ci Sénégal 7. Dafa war a mat, man ak moom day neex.
Ok.
Waaw.
Ma découvrir aussi ne dañ la fee tuddee cité aussi, maa ngi koy doog a xama.
Cité bi maa fi indi ndox, maa fi indi courant.
Ah bon?
Man dama amal njëriñ sama askan fi ma juddoo.
Cité.
Quartier bi ma dëkk, cité Diazaka. Maa fi dugal ndox, maa fi dugal courant, maa fi njëkk a am kër.
Moo tax ñu tuddee.
Te amoo fi benn kër.
Ok.
Waaw. Man dama liggéey, man dama am jom. Bi ma juddoo ba léegi liggéey laa xam. Kenn mayuma dara. Lu ma am dama ko ñafe. Kenn nag amul kenn ku sañ a taxaw ni maa ko jox dërëm. Xeex rek, ñafe, job. Voilà.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Mame Gor Diazaka, yéen ñun doon teewlu comme ni ngeen ko gisee. Il est comme ça, voilà. Donc ñu leen di dig daje ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Merci.